Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala an alxadim alladi daa rabbah duriyatan tayyibatan tujaddid nahja nabi almustafa tajtahid. Mimma kaana yaqul wa hab lana duriyatan tuddim al amal salih ya qadim. Fastajaaba lahu rabbuh. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sant ku tedd ki Xaadim Rasul ridwanullahi taala anhu, ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te wér ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Di jéggulu bu baax rek ci kàddu yi, ndax xëy na warul woon, waaye nag dañoo sukkandiku ci la Alquran naan: wa in taudu naud walan tughni ankum fi'atukum shay'a walaw kathurat wa anna Allaha ma'al muminin. Foofu rek lañ sukkandiku. Bu ngeen ñëwee rek ñu ñëwaat, ndax fan yi daa am luñ gis ay vidéo yu gaa yi di partager, di ko montage yépp, lu gaa yi tëral la rek di wane ne sëñ bi wax na ci. Te yooyu ay vidéo yu yàgg la. Bu dee benn bi yàgg na lool, mooy ba daaw ba américain yi di daayira Amérique bi di siyaare waa Mika bi li ñuy siyaare sëñ Sidi Moxtaar. Benn bi boobu la woon, bi ko sëñ bi, bi sëñ Sidi Moxtaar naan sëñ Mamoor bu ñëpp meloon na yow ma noppalu. Boobu daaw la. Beneen beet yàgg na lool, ay 2011 la woon, ci ay mbiri tey sooseeg yooyu la woon. Kon ba tey bi ñuy wax ak yéen, sëriñ bi waxagu ci benn yoon. Te li tax waxagu ci nag, ñun xam nañ ko, ndax sëñ bi daa maandu, te it lu mu amul lu ko leer naññi du ca wax. Te it nag loolu moo waral ñi ko ko war a wax, nga xam ne lu xew rek ñu daw wax ko ko ngir bëgg a yàq, ñooñu ñoo ko ko waxul ba tey. Te man it li ma lii laa leen waxoon, nee woon naa leen fii ba àddunay tukki, sëñ bi ñi ci war a wax duñ ci wax, ndax ñoom ñoo jiite mbir mi. Jéem nañ ci lu nekk, mënuñ ko, ñu yebal keneen. Looloy daw ba tey. Mais ku ne xam na ni yu mel nii bu fi mosaan a xew, laata fajar wala laata muy am 24 heures yu mat, nga gis ñu àddu ci, ñi ci war a wax danañ ci wax. Ba bu yàggul nii rek li fi xew ci suñ mbokki Baay Faal yi, nañ ma baal, Sëñ Modou Abdoulaye Fall bi mu fi bàyyi ko, fekk ñu tëjoon armeel yi, moom mu ne woon bu làqoo nañ ko fa denc, ak njabootam jëfee ndigal loolu, dem denc ko fa, ubbi ko, dajjuwuñ dara, dem ubbi, jaar fi ñu war a jaar, dem denc ko fa. Ba xëy ay seytaane jaar ca suuf daw ci sëñ bi di ko wax. Nga xam ne laata ca fajar ga rek, guddi ga rek, fi mu ne ñu profité gaaw, fexe nañ ba sëñ bi yëg ko, ba sëñ bi wax ca lam cay wax. Lu garaawee noonu nag, man damay laaj ndax loolu noonu, ku ne bu fi jugee nañ ko denc ci barabu maam, fekk ay armeel ñu tëj, ñu tëj ko, ak fekk kër Serigne Touba goo xam ne jàkka la, ñu tëj ko, nga tëj ko, amoo ci benn ndigal, dem fa di fa fecc, di fa way, góor ña ak jigéen ña di fa jaxasoo, muuruwuñ, ba nga di fa ak ñaar yooyu, lan moo ci gën a jar a wax? Te ba léegi lii xew kër Serigne Touba gi waxaguñ ko sëñ bi nañ ko ko war a waxe, di ko woyofal. Sëñ bi nam ko war a yëge ci zahir, yëge wu ni noonu, ndax woyofal bu nga koy waxal wëlbatikootuñ. Li tax ñuy wax mooy vidéo yi gars yi gis nii ñu koy montage naan ay sëñ bi wax ne ceeg waxu ceeg yooyu, sëñ bi waxagu ci ba tey, ba fii may wax ak yéen sëñ bi waxagu ci. Waaye nag ñun njabootuk Cheikh Mouhamadou Mourtada gépp, incha allah dañoo jël suñu décision jéem a dem ci sëñ bi, incha allah leeral ko ni mu demee lépp. Waaw, ndax nag mbir yi moom dafa war a leer, parce que yàq gi bari na, saay saay saa ngi ci, te ku leen bàyyee dañuy continuer di yàq rek. Waaye bis nag tey moom nañ xam ne loolu jeex na. Danañ dem ci sëñ Sidi Moxtaar, incha allah danañ def benn conférence de presse bu mag, incha allah leeral ci gaay yëpp, tudd tur yëpp, ñi nga xam ne bi fi sëñ Mourtala jógee ba léegi ñu ngi yàq, nga xam ne jéem nañoo yàqal sëñ Mourtala, mënuñ ci dara, ñu continuer ko sëñ Mamour ak yeneen yi nga xam ne ci biir réew mi rek lañ ko yàqal. Loolu lépp incha allah danañ ko wax. Baye boo nag, ndax ñun sëñ Touba rek ka tax ñuy def nag. Waaw, moom lañ gëm, moom lañ yaakaar, te moom nag ku ko yaakaar doo ragal ci dara.
Ndax nag dem na Conakry, dem ba Mayumba, te mos a yox yoxi ba dellu si Touba. Ñu nit foofu rek lañ nekk nag, dara du tax ñu yox yoxi, te liñ war a wax lépp nag danañ ko wax insha Allah taala. Kon daal ngeen xam ne vidéo yooyu yuñ monté la. Sëñ bi ba fii mu ne waxagu ci, ndax ñi ko ko war a wax ñoo ko waxul, ndax ñoom ñoo waral mbir mi ba pare, ñoo waral mbir mi. Ñun nag xam nañ lépp ci suuf, te incha Allah bis dana ñëw.